Bii nii sa yaram bi ni muy méttee nii. Boo jëndoon kër bi bisaab buy.
Ça va benn du moo jël garabu olof.
Joobi waaw. Waaye doo ngànnaayu lii baay. Yow bu rey sa bopp waaye yow looy def nii.
Gis nga kër gi, maa fi nekk góor yaay. Yaay, maa fi nekk góor.
Yàgg nga koo nekk, Ousmane.
Yow xàmmee woo cooy ba léegi. Te booy wax ak man ngay wàcc sa baaraam bi nga may joxoñ.
Wàccee sama baaraam, lu ma neex laa lay wax.
Booy wax ak man yëkkati sama loxo ma ci fay la nga naan ma lu ma neex laay wax ak yow.
Ma neex laay wax ak
doo wàcc sa loxo.
Ndaxte man mi sa ndey di mag mu dem ba dikk Padiane dama lambati, kon yow yegg na si yow, waxal ak man.
Su ma yeggee si Padiane dootul teg loxo jigéen.
Ban copain kii nii? Xooluma ci copain, xooluma ci lenn, sama teraanga ci la nekk. Gis nga boo ma yoree dama lay xataaw.
Lu lay yëgal da ngay jóg liggéey wala fii daa lay dóor ba nga réglé.
Jógal yow. Wuy ma, jógal waaye nga baale nga dem, jógal waaye. Booy jógal wax ak man yow. Wuy ma. Bu nekk bul dof. Yaa ma dégg.
Yaa ngi gis booy bi. Oui, maa koy gis yow.
Gis nga ko ah. Na dee.
Yow xaritu Bijou yi nga bokk.
Papa, xeebu ma ko.
Eh, arrête laa la wax. Sa papa yi
Sa kii nii, sa bopp bi, xam nga ñaata la ñu ci fay? 200 000 francs.
I yaay, ñun lan lañ def yàlla? Yaay, baadoolo sonn na. Lu ñu jël lu metti teg ko suñu kaw. Bu ñuy wax kenn du ñu déglu.
Koroog 30 minutes laa la may. Mais tey 5 minutes laa lay may nga indi ma bopp.
Trondo.
Que ça soit la dernière fois nga naan ma Trondo.
Waaw, mais yaa ak sama papa yéen a bokk ndey ak baay.
Eh.
Tey jii boo gisee sama yaay yebal ma fii, xëy na am yaakaar moo tax mu yebal ma ci yow quoi.
Sa yaakaar dina tas. Yaakaaram dina